Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man wala. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baalu àq te di leen baal, di leen borom bi subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Di ñëwaat ak yéen ci sunu séminaire bi nga xam ne ñu ngi ci deuxième phase bi, di ñaareelu partie bi, comme ni ngeen ko doon amalee ci jamono yi weesu. Incha Allah ba tey ci tamit tey dañuy indi beneen thème bu bees fi seen ci waxtaan ak yéen. Ñu koy defal di suñu mbokk, suñu soppe, suñu xarit Seyda Fatima Lo bu Touba, xafisahullah. Ñu koy ñaanal Yàlla mu sàmm ko te yokk ko wér bu baax a baax. Thème bi mu ñuy waxtaanoon nag tey moom mooy fiiraange. Fiiraange gi nga xamante ni léeg-léeg nit ki dina ko fiir ba du contrôler ay jëfam wala du contrôler ay waxam, ba mu yóbbee ko loo xamante ne nii bëgg ko. Incha Allah kon fiiraange googu lañu Seyda Fatima Lo bu Touba incha Allah di defal. Kon Seyda, tafadali mashkura.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من سرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yi, ñi ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di ñaan Yàlla suñu boroom subhanahu wa taala suñu kàddu yi fekk leen ci jàmm. Yàlla mi boroom jàmm, Yàlla nañu dolli jàmmam ji, ndaxte jullit bu nekk boo amee jàmm rekk mën a dund sa dund ci àdduna, waaye mën a dund sa diine, mën a xamit fi ngay teg sa tànk, lépp jàmm moo koy maye. Mën a jaamu sa boroom ci ak dal, ndax lépp rekk yaa ngi ci biir jàmm. Mën a am ak jàmm say dëkkandoo, mën a am ak jàmm say mbokk, mën a am ak jàmm société bi yépp. Kon kenn ku nekk bu xëyee rek suñu boroom may ko mu yewwuwaat ci jàmm, wallahi lépp luy buntu jàmm rek loolu lay wër, ndax jullit bi loolu moo ko jikk. Kon ñi ngi nuyu Seyda Mariam, mu daal di jël nuyoo bi dugalal ñu ko ci groupe yépp, kenn ku nekk jot lii di nuyoo, di ko ñaanal Yàlla mu sàmm ko te aar ko, sàmm njabootam, sàmm digganteem ak boroom këram, sotti ci jàmm suñ boroom ji. Di bàyyi xel ci képp kuy bàyyi émission bi wala séminaire bi, di ñaan Yàlla lépp luñ ci jublu rek te lépp lu baax rek la, ak ñu toog di xelalante ci suñu biir, ndaxte kat li ñuy dund la, li ñuy dund muy sëy bi, ndeysaan carrière jigéen nekk foofu. Kenn ku nekk tey jii nga takk say bagage jóge ci sa kër baay wàcc ci kër gi nga xam ne mooy sa kër boroom kër, utoo fa lenn lu dul aw yiw ak tuyaaba, sa àjjana ne fa ak sa sawara, te kenn ku nekk di wër àjjana ba guddi nga tëdd ñaan Yàlla yeewuwaat teguwaat ca. Jigéen ju baax ju nekk rek loolu ngay wër. Kon buñ nee suñu àjjana ak suñu sawara ci biir kër gi la nekk, jigéen ju nekk war naa bàyyi xel lan mooy sa mission ci biir kër gi, yow lan nga war a am ci biir kër gi, lan moo lay xaar, yan jikko moom nga war a lamboo ba li ngay wër ci biir kër gi nga man koo am. Mooy nit ku nekk day defar li nga xam ne mooy ay jikko, ndax jikko ci la ñuy nawee doomu aadama, ci lañ koy bëgge, ci lañ koy royee tamit. Moo tax jigéen joo xam ne yaa ngi ci biir néegu sëy bi rek, pareel na société bi am na ku topp ci sa ginnaaw di la topp, comme ni ko gone yi di waxe, ndax yow rek lay suivre. Waaye balaa ngaa doon nag royukaay boobee nag, dafa am jëf yoo jëf, jikko yoo làmbool, bu ko defee nag jaar-jaar yoo jaar ak muñ goo def ak dal goo àndal ak doylu goo nekke, yooyu jikko mooy yi nga xam ne kuñ ko fekkee ci biir ëtti néegu sëy yow royukaay ngay doon. Te dañuy am yaakaar ci carrière bi nga xam ne moom ngay samp, dañ ci am yaakaar ne kooku kat mi ngi samp société, waaye la cay meññeet ëllëg loola la société bi soxla. Kon mbokki jigéen ñi, nañ leen ñëw ci yoon woowu, yoonu mbaax woowu.
Yoonu jikko yu rafet yooyu, yoon wooyu nga xam ne danga jaayante ngir ne fii de dinaa fi sëy incha allah, waaye dinaa fi bàyyi njaboot gu ñëpp soxla, njaboot guy jëriñ ñëpp. Te loolu jigéen ñaari bakk rek la am, mu fekke macha allah jëriñ ñëpp, mu ñàkk a fekke mu ñoom ñu jëriñ ñëpp. Kon Yàlla nañu Yàlla may fekkee, Yàlla bu kenn séddale dara suñu ginnaaw. Waaye mbokk yi, sëyangoog mu doon muñ goo xam ne muñ gu tar lay doon, ndax sëy dafa yombul. Sëy dëgg dëgg dëgg, xam nga sëyantu ak seet si ak dégloo bokkuñu de, ñett yi benn bokk ci ak sa morom, te bu ne am na ci kër yi. Waaw, lenn nag moo fi nekk, mooy sëy moom li koy àttan mooy gëm sa boroom, wóolu ko te doo ko bokkaale ak dara. Ba ca topp mooy ngay muñ te Yàlla tax. Xam nga boo gëmee sa boroom, wóolu ko, lépp luy nekk ci biir kër gi ci yeneen safaan yi nga xam ne dañ ko ciy def ak yeneen manière comme deuxième sëyu Sénégal, yooyu yëpp du la ñor, ndax danga naan man Yàlla aar na ma bu yàgg, man Yàlla laa yaakaar. Kooku solul mbubbum dem di dimbandiku. Balaa ngaa sol mbubb rek dangaa dem ci fa ñuy dimbandikoo. Déedéet, kooku demul foofu. Kooku dafa dimbandiku ci suñ borom subhanahu wa taala, wóolu ko teg ci, jël carrière am teg ci muñu borom bi insha allahu, pour xaar fay borom bi subhanahu wa taala. Kooku nag bàkk na lu rëy moom jigéen jooji. Lu tax? Mooy suñu jamono jii ñu toll, muñ ci dara ba am ko, gañe ko, loolu ku dal ak ku yàkkamtiwul rek moo koy am. Waaye kooko xol ba day fees dell ak gëm borom bi, yëg ne tamit moom moo bind de, waaye yemalewul benn. Moo bind de, waaye day fay, te Yàlla bu la naree fay daf lay liggéeyloo. Jaam boobu tamit day gëm ne ay nattu dina ko dab ci biir sëy bi. Kii muñ te Yàlla tax, natt yu bari dina ko dab, ndax natt yooyu ci la suñ borom di nattee yow yaay kan, ci la suñu borom subhanahu wa taala di la defee misaal, ci la suñu borom subhanahu wa taala di la may njaboot gu barkeel gu ñëpp soxla, waaye dara mayu ko ko lu dul nattu bu ñëw rek. Jaam boobu moom macha allah tabarakallah muñ na ko. Sëy dafa ànd ak li ñuy wax nattu. Dangay dem ba période sëy bu njëkk, bu ñu demee ba ci période sëy ay façon la. Booy doog a ñëw da ngay sàkku, yow bi ngay ñëw indiwoo dara, dangaa ñëw ngir sàkku. Sàkku boobu nag lan ngay sàkku? Yàlla may la fi nga man fee sax te ànd ak jàmm, may la ndimbalam moom ci boppam, ndax sëy bi nag ndimbala suñ borom moo lay may kattan ngir nga yenu ko. Diisaay bi nag doo ko yëg, ndax gëm sa borom te bokkaale woo ko dara, wóolu ko teg ci, ragaloo dara. Lu tax? Mooy borom bi subhanahu wa taala. Ak koo mën di jàkkaarloo rek ragaloo ko, ak nu mën di bindoo, jikko bu mën di yor rek ragaluma ko. Waaye kooka tamit day am nag ñu yar ko ci jikkoy alquran ak sunna. Kooku day am diine. Diine moo la mën a may nga am yar boobu ba mën a dékku loolu yi ngay séen. Boo la yaree ci diine, yar la ci pas-pasub lislaam, kooku danga koy attan. Waaye lii problème bi mooy ñiy sëy ci kër yi dañ leen a préparé wul ci yar boobu. Yar leen ci diine ba duñu bokkaale ak suñu borom, yar leen ci diine ba duñ dem ci maaman, yar leen ci diine ba duñ am xalaatu dem yàq nit ki nga xam ne moom lañ dëkkal, yar leen ci diine bañ am sago yi dund diine. Lu man di ñëwit danañ am sago, dana nekkit ñoo xam ne dañ leen, buñ la yaree ci diine da ngay doon ku mën a muñ, buñ la yaree ci diine da ngay doon ku doylu, buñ la yaree ci diine da ngay doon koo xam ne amul dara lu koy romb lu muy tiit lu dul ñàkk jaamu borom bi. Kooku boo ko fekkee ci kër, muñkat baa ngi noonu. Ba ñu commencé ba léegi, kii muñ te fas yéene sëy bi nga xam ne moom la ñuy ñaan, jigéen ji nga xam ne moom la ñuy wër ci kër yi, royukaay bi nga xam ne moom la ñuy wër, yarkat bu mag bi nga xam ne moo ñuy meññetal njaboot gi nga xam ne moom la ñu soxla, ki ñëw ngir samp sharika boo xam ne ñëpp a ciy jariñu, kooku moom yi jikko yii la ñuy wër ci jigéen ngir mu lamboo ko mën a toog dékku kër yi. Kon bu ñu ñëwee tey jii ak yéen, ñuy jël benn point ci biir kër gi, muy point boo xamante ne jigéen ju nekk sañ na cee jàngat boppam, ndax ku ne jaar nga ci te mënta ñàkk ci jigéen. Lu tax? Mooy naturel am la, dañ ko bindaale. Kooka moom amul ku mu moy.
Kon ñeent nekk ci kër gi, muy ñeenti soxna, amul kenn koo xam ne point bi mooy na la ñu ñëw ci point fiir. Te loolu moom defe naa ne thème boobu mënta tëju. Ku ne dama koy tëj, ku manti doon du tëju, ndax saa boo waxee ba teg am na beneen point bu génnaat toog di la xaar nga mën caa débat. Waaye nag dañoo war nag ba ñu dalee di wax ba léegi, boroom xam-xam yi ñi ngi wax, jigéen ñi mel na ñun ñi ngi wax, keneen ak keneen ñi ngi wax. Kon léegi loola lay tax mu saafaraw mooy dégg ba pare di jëfe, dégg ba pare di jëfe, di jéem na kemtulaay li nga man ba fiir moom yi nga bokk ci ñi nga xam ne yàqalu leen seen àdduna. Waaye fiir moom yàqal na tey jigéen ñu baree bari ba nekkatuñ royukaay. Royukaay buñ doon wàññi dañ naan ñu néew lañu ci biir kër yi, ndax fiir ku dal moo koy téye. Ñetti façon yi fiir la. Muy nit ki nga xam ne dafa fiir te mënu koo téye, maanaam mënta réserver dara ci boppam. Bu fiir gi jógee rek moom lépp lay joxe mu jeex. Ñooñu foo leen fekk bêtises yu mag yi nga xam ne moom la ñuy def, rus ku ko dégg ci néegu sëy, di ñaan Yàlla ñi nekk ci néegu sëy wala ñi ci duggagul Yàlla bu ñu mel noonu. Ñooñu ñooy fiir gi gën a bon, mooy fiir gi nga xam ne buy yëkkatiku nga manifester ko ba ñëpp xam ko, te booy def doo xool te doo bàyyi xel te doo yëg ne lii day passé te duutu dellu si te mi ngi yàq sama carrière. Duutoo ànd li ñuy wax sago nga amul. Fiir gi àndul ak sago, kooku day fés te point yu garaaw lay indi yoo xam ne kuy jigéen boo ko déggee rek bëggatoo ko doom. Tey jii fiir yóbbu na nit foo xamante ne Yàlla xam na ne buñ koy nettali da ngay gis ne yow jigéen ji nga xam ne yow la njëkk a tudd ci biir kaddu yi, lamboo jikko yooyu, jaar ci jaar-jaar boobu, dund dund googu, yow da ngay rus ne man sax jigéen laa. Da ngay rus boo déggee lu mel noonu. Ndax nag mbokk yi ci ñun lañ ko bindaale de, waaye nañu leen yëg ne li ngay fët fët yow ba mënoo ko téye, am na ku nekk ci biir kër gi ku ko koo xam ne moom tamit ma nga ca moom, waaye ak dal la àndal, mën a téye bosom, man ca biir di rëg-rëgi, amul ku ko amul. Ki gën a yewwu ci jigéen ñi ñuy bakk ci biir kër yi mooy ki nga xamante ne moom fu fiir jóge dina fexe nu mu ko téyee ba nga xam ne kenn du ko xam. Ñu baree bari dañ naan diw fiirul, dañ naan macha allah dama ko ñee muñkat la, moom dara yëngalu ko, la yëngoo nga ca biir, waaye lu yëngu ba dem ci nopp yi yëg leen naka ko yoroo ko yëngal. Moo tax buñ doon jaayit ak dal da nga gis rangu seere, ndax fiir googu bu jógee ak dal, ku amuk dal moo koy téye, waaye kooku xolub muñ ba moom la koy paas. Fiir bu jógee xolub muñ bi nga koy paas, ndax moo koy attan. Il faut nga muñ, ndax la koy yëkkati ñàkk muñ moo ca nekk. Boo ñàkkee muñ rek dina génn. Te ñu bari nag ci ñun dal nañu ndeysaan. Te kañ lañu gën a mën a dal ñun fiir? Mooy tey jii boo amee boroom kër nag ba nekk ci biir nag di làng ak ñeent nag, quatre femmes mu am ko. Boobu mooy point bi nga xam ne ci la fiir gi ni manifesté wu ba ci ku ci farluwul danga fa teg say bagage dem bàyyi fa sa moroom. Fii nit génn na fi ba tey, ñu dugal sa moroom nga génn tëj buntu ba ne man bu keneen duggee ma dem. Point boobu li tax ñu njëkkee ko mooy mbokki soxna yu bari dañu koy def. Ñaareel bi dañ koy waxtaane, man dafa sama jëkkër takk ma bàyyi ko fa, na takk rek. Bàyyi googu ngay bàyyi, xam nga yomb na ci boo koy wax, jëf ko yomb na, waaye après moo jafe. Moo tax dañuy wax ne booy xalaat dara bul seen li ngay xalaat day yomb ci yow, waaye ginnaaw la nga xalaat lan la lay indi. Te yow mbokk soxna, yow mi xalaate noonu, yëgal ne bàyyi nga benn bouton, yow génn nga ca ña nga xam ne ñoom la ñuy roy, ndax yaa jóg. Amul benn jeeg bu mas a jóg ci kër takk ndabam dem yoonam ñëwaat ne royukaay nga, déedéet. Ak loo baaxoon baaxoon, toog nga 20 at nga muñal ko sa jëkkër, te tey jii def nga loola, mooy yow dellu nga ginnaaw. Ak loo mosoon a baax, loo mënoon a muñ, yow yenu nga sa ndabal pay. Moo tax nit bu fiir jógee da ngay ànd ak sa sago ba loolu bañ laa dal. Ndam la ku ko yor mooy ko toog te mësta jóg te muñ ngir jëmmi Yàlla. Am na ñoo xam ne mësuñoo jóg de, waaye muñ nga mooy des. Moo tax bu jamono demee ba ca kanam dañ naan diw li mu muñ ci biir kër gi, waaye fekk ne muñu ñàkk pexe la.
Muñ goo xam ne lépp naqar la, muñ goo xam ne xultu la, xultu di xultu ci biir. Loo def yaa ngay wax, loo def yaa nga nekk ci mbedd meek nit ñeek kenn ku ne nga présenté ko ko. Loola muñ googu, muñu xumtu googu, loolu amul pertement la. Moo tax dañuy toog lu yàgg ci kër gi ñu ne diw moom waru woon a mel nii moom, déedéet, ab liggéeyam waru woon a mel nii, mais dafa am lum nekkoon ci biir waaye wanewu ko. Boobu mooy bi yées ndax pertement la. Waaye muñug Yàlla tax moom da nga koy jéem a attan moom. Kooku mooy ki nga xam ne mbër mu bu nekkee ci biir kër gi ndeysaan dina sonal ñu bari, ndax day fekk koo xam ne mënta téye ak fiiram mu dund ak moom, fekk koo xam ne da koy jéem waaye moom nag daf koo man équilibré boppam. Moom lu waay yëngu-yëngoog loo gàddu gàddu say bagage yaay dem yaay ñëwaat. Loolu muy fulla, loolu la ñuy wax diiñ ci sa bopp, am dignité ak personnalité. Loolu nag ci yar lay soqeekoo. Ñett yooyu jigéen bu ko amee day am lu muy bañ, bëggul ku ko dégg, ma ngay déglu baatub déwén bay ñëw wala déwén jeeg, ma ngi koy bàyyi xel. Jomb naa def dara romb ay nit yoo xam da leen a jox cër ñu jox ko cër, ma nga leen di xalaat, ma ngay bàyyi xel société bi. Ñett yi ku ko bàyyiwul xel booy sëy nu la neex ngay defee, waaye soo paree dëkk ci néegub réccu. Moo tax fiir baaxul, dafa bon ci jigéen ndax day yàq carrière, ndax la mu lay indil boo ko mënta téye soo paree tey jii am na jéeg ju bari fiir dong moo leen tax a jóge ca borom kër ya. Des nañ fa 15 at muñ yu metti sax, muñ yu tar yuñ defe woon na mësuñoo xalaat ci ay jamono ne dinañ génn kër gi tey jii bàyyee ko keneen. Ba ñuy dem ñu ne leen teg leen fi seeni doom, teg ci doom ya ña ngi ca biir kër ga. Tey yaa nga dem di boqatu ci sa wetu kër waajur wala sa wetu kër mag mbaa sa mbokk mu la mën a réserver kër ga, la muy réeré benn néeg rek nga fa am te sañoo faa tëj mbaa nga tijj fa, waaye fa nga bàyyi sañ nga faa tëj, sañ nga faa tijji. Ñaareel bi, bàyyi nga doom yoo xam ne njaboot goo xam ne yaa nga leen di lor, ña ngay dund naqar yu métti, ña nga leen di teg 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 yoo dul teg sa bët, seen baay du ko gaaw a xam. Am na góor ñoo xam ne dañ leen a teg ci benn pot ba luñ doon def njaboot googu tey benn baat duñ ko ca teg même buñ ko gisoon. Yaa ngi lor ñii di sa njaboot yow mbokk jigéen, te dara tegu la ko de lu dul ñàkk a mën a bokk, muy am jikkoy fiir bu bon bi nga xam ne jigéen ju ko am da nga yàgg a perte lii di sa àdduna ak sa dund, waaye sonal sa njaboot, sa way du ma sa fay. Lu mat a bàyyi xel ak kon mbokk soxna ñu seetaat ne li tax ñuy rëg-rëgi benn nit rek la, muy góor. Nee naa leen góor nekkul ne moom mooy dund gi, déedéet. Ba tax ku ci sañ ku ci kum def dara rek, bu defee dara rek nga jóg jël sa carrière bépp teg ko ci ne ko tasaara mu tas comme nen buñ sànni ci xeer. Am na ñoo xam ne noonu lañ dundee. Keroog ba ñuy dem seen wujj doo nga tax ñu génn, wala ñu jàppanteeg seen wujj mënuñoo muñ loola de, ndaxte dëkk gi il faut jàppante am, il faut meronte am, xuloo sax day am ndax bañ ak làmmiñ a dëkk. Waaye loolu yëpp ci biir dund gi la, dund moo yàgg. Waaye nag ba tey li ma leen jikko ya nga xam ne mooy solo ci yow tey jii, nit a ngi séq ak nit ci biir kër gi, fil sax da ko koy def, waaye bu ko filee day randu taxaw ne daal di koy xool ba seppali ko daal di avancé. Kooku bu yàggee ak feem yooyu muy def, waaye loolu muñ kat dëgg koy def. Am na ñoo xam ne ku leen fel duutoo leen filaat. Am na ñoo xam ne loolu xalaatuñ la ka muñal ci kër àdduna, mais feeg muñ amul te Yàlla tax, kër gi fu mu toll di tasaaroo. Ki jiitu ci kër gi mbaa ki ci topp keneen toppaat ci, il faut am ñett ñi ne ci kër gi am ku tëdd ñuy jéggi di jàll. Xawma nag ku mu ku koy choix, waaye il faut mu am ndax jàmm am. Ndax lii di doomu aadama dafa bëgg victoire ak tolluwaay ak téye ma géré, yooyu jigéen moo ko bëgg. Loolu foofu la fiir di dëkk moom. Kooku du bëgg a xajal kenn. Ki nga xam ne dafa ñëw na aaki moo sëriñ bi, aaki moo lim am lépp, kooku moo gën a fiir kuy fiir. Kooku fiir gu mag sax la yor. Lu tax mooy moom mënta bokk ak nit ñi dara ci sëriñ bi, dañ ko koo bàyyee. Léegi nag bañ ko ko bàyyee nag ci lay doog a man ne mi ngi doog a sëy. Kooku mu ne moom mooy ki nga xam ne mooy muñkat bi. Non, ndax yow mbir mi dangaa ñëw fekk ko fi, nga war koo bokk, ku ne jël wàllam te kenn mënu koo séddoo.
Waaye kenn ku ne am na charte bu la suñ borom tegal. Ku ay gérer sa ñaari fan. Li yées ci jigéen mooy xam na yow fiir dafa nekk ci yow, nga jël yëfi jàmbur, ñaari fani jàmbur, nga ne dépense bi maa koy joxe. Balaa ngaa dem fenn da ngay xaar ba kooko aye tooñ rek nga ne ca lay dem. Macha allah. Balaa ngaa créer dara danga naan damay xaar ba nga xam ne moom ñaari fan yi ca lay dugg di def samay mbir. Loolu yëpp jigéen ju mel noonu soo dëkkee moom kenn gënu koo fiir, kooku ku fiir la. Ndax kii tooñ te balaa tooñ daa xaar ba nga am ko. Kii tooñ te balaa tooñ daa xaar ba ŋàbb lépp. Waa léegi ki ñëw ci kër gi ŋàbb léppi kër gi, nit ñi ci des moom kenn ku nekk la nga cay am as tuut la, saa bu fekkee tuut sa yaa koy may sa bopp, ndax yaay muñ, yaay ànd akuk dal, yaay dem créer ji geneen dund, ndax xam ne lii góor rek la, du dund de. Loolu tamit nit ñi war nañu xam loolu bu baax a baax. Nañ leen yëg ne góor gi benn góor rek la, waaye Yàlla dafa yaatu te du jeex. Liggéeyal borom bi dafa nekkul ci benn point nga yemale ko ci. Daa am ñoo xam dañoo jël seenu liggéey ci biir kër gi yemale ko rek ci góor gi. Su ma ko amul mooy dem naa, su ma ko amul naqar lay dund, su ma ko amul duutuma am jàmm. Déedéet, ñàkk jàmm mooy ñàkk jàmm sa borom. Ñàkk jàmm mooy ñàkk suñ borom ñàkk laa wërsëgal la nga koy ñaan. Ñàkk jàmm mooy ñàkk amug wér. Ñàkk jàmm mooy Yàlla ñàkk laa wërsëgal li nga xam ne moom nga ko doon suñ borom nga xam moo lay xañ, moo lay may, wala mu xañ la loo xam ne ci say cër. Yooyu yëpp boo ko dee xoolal di ko xalaat sax da ngay wax alhamdulilah, ndax ci suñ borom la jóge, jógewul ci benn nit. Gis ngeen nattu yi nii ci kër yi, jógewul ci benn nit, suñ borom da ko bind ci jaam bi, jaam bi di ko dékku, di ko muñ, di ko muñ ba bis ñëw mu jeexal lépp, gratter la fii ak fa ñu jëm. Ku ne gis na ko fi. Fii nit souffrir na fi ba doyal, feebar na fu ne jëm na fa, ñu ne kii sax day dee, feebar bi mu yor day dee, ndax xol bu metti, ndax mettit yu tar yuñ koy teg. Waaye suñ boroom a koy saafarawaat, wéralaat ko, dundalaat ko, bàyyiwaat ko ci biir monde bi. Kookee mu ko doon defanteel mu jël lam yoroon teg ko, mu néew doole lool, feebar lool, lam mënoon mënatu ko, lam daan téye di fëgg dënnam lépp tegu na ci suuf, te dina toog dund ak kooku. Moo tax loo jooyloo sa moroom du ma mas a bàyyi di ko wax, bis dina ñëw yow tamit ngay jooy say rangoon di sotti. Bu boobaa laajal lu ma defoon ba ngay samp say ndënd di bakku te naan waa ji pour man la, ci sama lafu sër bii laa ko fas, xajaluma ci ku dul ku ma neex, te lu ma neex lay wax, lu ma neexul du ko wax. Ndax am na góor ñoo xam ne seen kër tracé tuñ, xoolatuñ, kenn rek la ñuy doxal. Kër yu baree bari bu ñu ko nattee, ña fa jàpp soxna yi di leen jéem a yemale ñu néew lañu. Ñëpp nag ñu néew lañu. Waaye am nay muñkat ci biir kër yi, am na ñu ñàkk muñ ba tas seen carrière, am na ñoo xam ne seeni doom a ngi ci mbedd yii di taxawaalu, te ña ngi ci seeni kër, ña ngay mbindaanu ji ndax dañoo gedd, ndax dañoo xuloo, ndax dafa takk keneen, ndax dafa jël kii teg ko ci sama kaw. Waaye yow fi nga bàyyi moo gën la ngay defi, ndax kër gi kat doo fi mbindaan, boo fi toogoon dépense bi dina tegu ci sa loxo, boo waree togg togg, da nga uuf sa njaboot gi di leen xool, di leen corriger, di leen fóotal, ñuy daw di dal ci sa kaw, di gën a am encouragement ci seenum njàng, perturbé woo say doom. Te tey ji yow jóge nga ca kër ga, say doom xamatoo seenu carrière ak seenu yar ak seenu njàng, lépp ñàkk nañ ko. Te yow yaay yaa waral loolu. Lu tax mooy mënumaa bokk. Bokk gi il faut mu am, ndax suñ boroom moo ko bind, te suñ boroom lu mu bind du benn jaam bu koy sabab la, moom mooy def mooy bàyyi, te lu mu bind ab jaam dina ko dund ak foo man di nekk. Kon buñ jëloon loolu préparé ko ci suñu xol yi, képp koo xam ne yaa ngi ci kër nekk benn, yëgal na danga ko am. Boo ko amee nooy def mooy fexe nag ba doon royukaay, def ci jëf ju rafet joo xam ne ca la ñëpp di teg seen tànk, wala ku ko ku ca tegul sa tànk bu la xalaatee ne man de diw ñee naa ko, moom de ba mu tolloo fii kenn déggul dara, ba léegi jëkkëram ji da koy tagg. Te góor ñu dofuñu de, diggante boobu rek ci ngay nekkee royukaay. Diggante bi ñu wutee keneen di ko ngoro, di yéeg ak a wàccee ak góor ak lu bees, loolu jigéen ju nekk war na cee téye fiiram li nekk xam moom nekk ci biir xolam, te xam ne ci lay defaroo ba nekk misaal, waaye ci lay yàqe carrière am, yàqu njabootam, am woy woo xam ne du fay mukk. Te mbokk yi, loolu yépp may wax résultat la yoo xam ne tey am nañu dëkk ci néegub réccu te ba léegi génnaguñ ci.
Te lépp lu ko waral mooy ñàkk a mën a téye suñu fiir, ñàkk a gëm ne ñun dañoo war a bokk li ñu yor. Kenn ku nekk nag di dund li nga xam ne moom la sa moroom suñ moroom wërsëgal ko, nga jël ko nag def ko ci sa xol bi, yéene ko ngir mën a dund ci biir kër gi. Ñàkk gee mën a dund ci biir kër gi ci jàmm lenn rek la, mooy ñàkk gee yéenente kenn ku nekk li Yàlla bind ci yow. Ana jaam ñi nga xam ne ñoo yaakaar seen boroom? Ana ñi nga xam ne dañoo yaroo ci jikkoy alxuraan ak sunna? Ndax nit ki day gëm li Yàlla wax, gëm lim digalub yonentam, nga di ca dund. Sëy bi du pour góor gi de, nga jël sa bopp bàyyi ci kër gi, fas yéene fee muñ. Loolu muñaloo góor gi, yow yaa ngi muñal suñ borom subhanahu wa taala. Sëy day yegg foo xam ne duutoo gis góor, duutoo gis góor, duutoo gis njariñal góor. Ngay muñ ngir jëmmi góor, góor Yàlla gi la Yàlla jox, muñal ko ba fa ngay jeexalee muy jóg, moom kooki di daw di dal ci sa kaw, mu lay gis di bég, muy daw di am naqar, bu ñëwee tegu ci sa kaw nga nax ko. Gone guy dund ak yaayam ak gone gu dundul ak yaayam bokkuñu ay jikko, ndax dina dund loo xam ne ci biir xolam bii Yàlla xam na ne bu fekkente ne yaayam a nga fa, ca lay gën a amee liberté, waaye ca lay gën a amee jikko yu rafet, ca lay gën a amee liñ naan dënn boo xam day yaatu, ci lay gën a amee fierté, ci lay gën a bége macha allah, ci lay gën a xame ne am na ku may muñal ci biir kër yi. Tey jii am na xale yu góor yoo xamante ne ñee ngi ci université yi, ñee ngi ci liggéeyukaay yi, am na sax ñoo xam ne ñu ngay ŋàcc foos di ko tuuri ngir ñu fay leen, ngir seen waajur yi nga xamante ne mi ngi ci biir kër gi te tekkeetu fa dara, waaye ma ngay muñ ngir moom, ndax bu demee mu wéet, doom ja bu demee mu wéet, na ku nekk di xalaat loolu. Dem benn rekk doy na ci, abandonné sa njaboot, bàyyi leen ci yeneen loxo, loola benn bi rekk doy na ci, muy bi nga xam ne mooy kullu nafsin saalixatul mawt. Mbokki jigéen ñi, dee rek doy na ci. Bis ba nga leen di dëddoo, jërul yàkkamti ba nga koy ñoddi, tax nga sànni sa njaboot, tekki sa doom, teg ci ëtt bi ne duma bokk ak diw, tekki sa doom ne lii mënatuma koo dund. Ñun jigéen, am leen fulla ak fayda, gëm seen boroom, ngëm goo xam da ngeen ko ci boole, jaamu ko ci lépp lu mu leen teg, nangu natt yi ci kaw àdduna yépp. Metti na lool ci bu ñu koy seet, waaye lu mu metti metti am na ku la gën a metti le. Day leen fàttaliku lool, lu mu metti metti am na ku la gën a metti le. Te fii da nga fiy gis koo xam dañ koy abandonné 4 fan dong, mën naa tas sëy ba. Yëg leen na sëy pouvoir bu rëy la, sëy brique bu mag la ci dundu jigéen, kenn du ko foyee. Askan la, ay wax la, ay jëf la ci yow li nga paase lu bari metti lool. Daa nga dem sax di yendu ci biti mbaa ngay fanaan ci naaj wi ngir bëgg loo indi jox sa njaboot. Tey loolu yëpp jeex ba dépasse bi nekk ca bitig ba, kër ga normal lool, oto bi gaare ci bunt bi, ñu ne carax keneen rek nga ne may naa ko ko. Fekk na kooko ma nga woon ci ginnaaw ndeyam di nelaw ba màndi, defar yaramam, yow nga ñëw may ko kër gu pare, dépasse bu baax, jëkkër joo xam ne jëkkër yi njëkkante la, ndaxte pare na la ne ca góor ñaa fa nekk. Nga ne kii moom duma fekk si ci kër gi ndax nag ba muy metti man la, waa ba muy metti yow la, waaye victoire bi mooy na nga def ba indi góor gi foofu ba bokk koog nit ñi, ba mu am lu muy séddale. Kooku mooy victoire jigéen. Jigéen buñ koy takkal ñaareel wala ñetteel day am victoire, ndax dafa bàkk lu jar moroomam romb ko, ñee ko ba bëgg jëkkër ja, di daw di dab ci kawam, di ko woo, dem sax ba di ko yónnee message yeeg yépp di ko dab. Lu tax? Mooy koo gis ñu jël sa jëkkër bëgg ko rek, yëgal na ñee nañ la bokk ko moom, ndax ku baaxul xale yi duñu la bëgg de, ku leen amalul njëriñ faalewuñ la. Waaye fii góor gu fi yor say diplôme, ñi am yaakaar ne jàkk na yow, buñ duggee ci yow dinañ dem, ñu tànn kooko. Yow la yaay jigéen ñi di wër, ku yor ku baax nag bokk ko. Bokk gi di dara, bokk gi nag li tax ñu ragal ko, waaw, li tax ñu fiir ci loolu la ñuy ñëw. Lu tax ñun jigéen fiir gi di métti mooy dañ fay gis kaa yu bari yu tax jigéen ñi bëgguñu bokk. Bokk nekk loo xam ni du lu yomb, waaye yomb na ci ku gëm Yàlla.
Léegi nag ñoom yombaluñ ko de société bi, mais yomb na ci ki gëm Yàlla, yomb na ci muñkat bi, ki xam ne ki muy muñal moom Yàlla la, du nit. Moom muñalul borom kër bi, muñalul mbokki borom kër bi, dafa muñ ngir jëmmi Yàlla, ndax fu waay man di nekk muñ la. Ki muñ ngir Yàlla nag, il faut Yàlla jël ñooñu noonu, famille boobu li ñuy métti méttee, liñ koy teg teg ak naqar yu métti, yëgal ne loola ca la sa carrière na ca ngay liggéey, ëllëg Yàlla fay la ci. Jaamu sa borom, gëmal ne ñooñu la la Yàlla booleel, il faut nga muñ. Kon loolu mooy li ñuy leen di wax ne il faut muñ rek moo fi mën a nekk. Waaye kii muñ day gëm kan lay muñal, day jàng kan mooy boroomam, day xam lan mooy diineem, lan la ko may ak lu mu ko xañ. Day yëgin ne lu muñ gi tar tar suñ boroom a ngi koy gis, lu ko ci sooboon tey du fanaan. Waaye bala ngaa xam boroom bi nga di ko muñal, teg teg yi di ñëw rek, suñu xëyee ñoom ña nga fas yéene laa teg ba nga fees, waaye Yàlla di teggi par benn. Lu tax? Mooy yow yaa ngi ci julli gi. Mbokk jigéen moomu dafa sax ci sijaada gi, kafeewu ko, réeweewu ko, mooy léppam, fa lay defee ji rakontam, foofee fa lay defee ji wéet ak boroomam subhaanahu wa taala. Ab jaam day wéet ak boroomam ci li muy dund, ab jaam day wéetal boroomam ci li muy dund ngir mu attan ko. Toog ba ci heure yu baax yi, yaa moom sa néeg, yow mbokk jigéen, lu mu tar-tar yaa ngi jàkkaarloo sa boroom, kenn doxul seen diggante. Te boroom bi dafa bëgg kuy toroxlu, di ko diis lu metti li nekk ci kaw suuf, nga di ko tegoo, di ko diis pour mu dindil la, ndax danga koo wan ne ma munuma, jaam bu ñàkk solo laa, awma te awma doole, yow laa am, yow sama boroom, te lii nii ma tege yow suñu boroom bu lay sopp muy deñ. Te moom la, du kenn, moom rek moo mën a dindi mbir yi, moo mën a atte. Waaye leneen loo jël rek yàqu nga. Ñaari mbir a nga fa: tooñ nga sa bopp, tooñ nga sa boroom, tooñ nga kan ko seqal, te suñ boroom du faral mukk kuy tooñ. Kon mbokk yi, ñuy xalaat ci jëf yi ci biir kër gi ak li koy waral. Lan moo waral mënuñoo bokk? Mooy da ngay gis ne góor gi day dem takk koo xam ne ñoom na leen romb rek taar ba, macha Allah, ñu naan yii rafet na de, kii de moom, te fekk ne jikko ba mu yor seetatoo ko. Góor ñi li tas seen kër yi mooy xoolatuñ ñi ñuy takk ñan lañ, ndax yar nañ leen ci diine. Dañuy gis ñu di ko nuru nurulu rek, waaye yaruñu leen ca. Te ñu bari ci ñoom dañoo dem mbubboo diine, di sol lu jot, di muuru ngir daj gaa yu baax yi, waaye buñ ñëwee ci kër yi tasaare ko. Buñ ñëwee ci kër yi, am na ci ñoo xamante ne dañuy nuru nuru lu diine, waaye bàyyi wuñ dem ci njabarkat yi, ñi ngi ci fu ñu toll, ña ngay njaw, ña ngay def, ña ngay sempali nit lañuy yu jël am muuraay teg ci seen bopp yi. Moo toj kër yi, téye gémmiñu góor ñi, dij leen benn place, mënuñoo wax ñu naan diw mii de li muy waaraate, waaye moom de boo demee këram mënu koo régler. Da ngay gis ku baax koo xam ne ñëpp ne kii macha Allah ku baax, waaye këram réglé wul. Fekk ne am na benn point bu mu sànni ci biir këram te seetluwu ko. Waaye xam na ne moom jigéen bu mubboowul noonu du mën a dugg foofu. Yow nag nga ñëw ñu yar la ci dimbaniku woo ak kenn ku dul Yàlla buur bi subhanahu wa taala. Yow defoo lenn sa borom kër lu dul di ñaan. Léegi nag ka ngay waxanteel na di lang ak moom, moom ma nga ca yooya, donte ma ngay sol mbubb ma, ma ngay présenté wu loolu, ma ngi ko koy nuru nurul, waaye fekk na foofee nag la toog. Kooka fa mu dem moo tax mu raw la, waaye bu fekkee daa bàyyi rek ngeen defante yéen ñaar, jigéen ak jigéen simple, kooku mënta raw moroomu jigéenam muñ tabax ci yar, tabax ko ci nan la ñuy sëyee, tabax ko ci xam sëy, tabax ko ci ni ñuy téyee góor, tabax ko ci responsabilité ay kër. Kooku bu dee ñaari jigéen yooyu ñoo jàkkaarloo, kenn utiwul benn ndimbal, dara xewul seen diggante lu dul ku nekk ndimbal li kenn la muy suñ borom, jàmm rek ka fay am. Te am na kër yoo xam ne boo demee fekk leen ci jàmm, te moo ne ñeent fay bàkku de, waaye ñëpp a nekk ci jàmm, kenn ku nekk seen lépp yéen a ko bokk. Loolu am na, boo ko waxee sax dañ ko du gëm ci jamono ji, waaye am na tey jigéen ñoo xam ne nuyooguñ ak ñi ñu bokkal kër, nuyoo ak seen wujj rek defaguñ ko, te doom yaa ngi màgg, ñi ngi ngénte, ñi ngi tudd seeni doom, te seen wujj du teg tànkam ci kër gi. Dañ naan boroom kër bi carrément sama wujj bu mu teg tànk sama kër.
Am na ñoo xam ne tey dañ leen a luyeeli ji ñu nekk feneen, ndax lan? Seeni wujju nee nañ duñ dëkk ak ñoom. Am na ñoo xamante ne bii mënuñoo toog donte 5 minutes ak seen ki nga xam ne moom lañ bokkal borom kër. Ñooñu ñu ne ay jullit yu mat lañ. Déedéet, jullit bu mat day nangu dogal, nangu li Yàlla def, nangul ka li mu wax, ndax lépp loo ci nanguwul kat ëllëg danga ko réccu. Tey doom yaa ngi noonu xamante wuñ, ñaari doom yi baay yooyu xamante wuñ. Lu tax? Mooy seeni waajur ñoo doxul mission bi nga xam ne mooy tax ñaari doom yi baay bu ñu màggee mu neex. Te moo ne dundug doom yi baay képp koo xam ne ñamoo ko mënoo ko xam. Doomu baay ku ne neexul booba da nga juboowul ak say doomi baay. Tey am na ñoo xam ñi ngi sëy ci kër seeni doomi baay leen yor. Xoolal loolu njariñ. Am na ñoo xam ne ñi ngi sëy ci kër te tey seen doomi baay yooyu ñooy seen kilifa ci seen diggante ak seen borom kër. Yow nag loola di la lijjanti, yow nga ne man keneen du ma fekk samay doom duñu am doomi baay. Te yow sa carrière lépp doomi baay moo ko res. Boo amee jàmm ci sa kër doomi baay la. Boo amee foo dimbandikoo doomu baay la. Boo amee kilifa guñ lay respecté doomi baay la. Tey nga ne man moom déedéet du ma am doomi baay mukk, ndax du ma mujj, samay doom duñ am mukk beneen tànt bokkuma. Ba tax tey jii sa kër kenn nekku fa, nga tegale tegalewaat lépp nga luye ko ne kooku du dugg. Jigéen ñooñu nañu jàngataat seen bopp, xam ne àdduna du kër, jaaruwaay la. Yàlla suñu borom subhanahu wa taala daarul axira rek lay wax, waaye du wax daarul duniya de. Dëkkub alaxira ëllëg, waaye dëkkub àdduna dëkk defu ko dëkk de, jaaruwaay rek la, kenn moomu fi dara. Yow mbokk soxna, nit a ngi nii def ko ak boroom soxna muy wujjam, nee na mosuñoo nuyoo ba xale yépp ñi ngi màgg, waaye ña ngay avancé ci ak mag. Yàlla dogal yow nga wàññeeku, yow mi nga xam ne yaa njëkk a wax baat boobu ne man kii duma masa tasee moom te duñ nuyoo, sama kërit du fi ne. Nee na kooka woo boroom këram ba mu ñëw, mu ne ko lu nit bëggul bu ko ko teg, man utal foo ma def. Mu luye benn néeg ci koñ ba, moom ma nga continuer mbiram di ca dem, ca la daa dëkk, ca la daa nekk. Loolu yépp ay at ba Yàlla dogal jëkkëram am kër daa di ko ciy dugal. Moom tamit mu degaat beneen étage ci kaw, dëkk ca kaw luye ci suuf. Yow mbokk soxna moom yi ne woon tey du fa dëgg sama tànk, mu bëgg sa boroom kër mu am fulla ji tol ne nee nga du ñëw ci kër gi de, mais man mi may wut fu ma ko def ba keroog may am kër gu ma ko jox. Sa boroom kër, kër googu mu tabax jox ko, ndax sañ nga koo dindi? Mukk. Ba muy tegaat beneen, ndax sañ nga dindi loolu yi nga xam ne moom la dogal ci këram tey, wërsëg woowu Yàlla may nag ko. La nga bañoon lépp, yaa nekk ci àll bi di ñaaw, yaa ngi toj sa société, yaa ngi jox say doom way wudul fay. Boo leen wanee ginnaaw kenn mënta tee ba way woowu du leen yàqal ci seen àdduna. Maa ngi jéggulu, vocal yaa ngi dagg di gàtt. Kon nit ki day seet jaar-jaaram ëllëg. Fii ku fi làmbatub jaar-jaar war ngaa filmer sa bos ba xam loo ci jot a def, ndax loolee nga doon bañ tey jii sa moroom ma am na ko. Yàlla ma ngi koy wërsëgal njaboot comme ni mu la ko defale. Macha allah tabaarakallah, ma nga yor ak njabootam te ci dal la ko defee. Ba nga nee bëgg ma mu gis ma, mosoo koo gis fenn. Fu ko boroom kër bi waxee man maay dañ dem maay def naa, danaan ko déedéet, du ma tooñ nit mukk, ndax nit lu mu bëggul bu ko ko def. Nee na bu ñu masaana xewle famille bi, xam nga loola moom ku ne sañ a ñëw, ndaxte njëkkee moo xewle di rakki boroom kër dañ lay daje, waaye rakk ji daka daa moytu ci place buñ toog ñoom ñaar, ndax maandu ndeysaan, ndax nee na loolu muy yëg ci metit moom bëggut a teg kenn luy metti. Buy ñëw day xam fan la toogee ba moom mu mën a toog feneen, dañ bokk yendu ci kër gi ba dem. Te nee na kenn ku ne mën naa am yaa ngi seen sa moroom, waaye jubluwoo ci fas yéene taseeg moom. Kooku daana xam ne bu yëgee ne milieu bi moom ñëw na ñibbi na. Xool leen gi dund gu xat, gi dund gu metti, gi dund gu ñaaw, nga jël sa dooleeg sa xiima defe ne yaa ci ne.
Yow sama mbokk jigéen, defe ne yow lu baax ngay dund fi ne yaa moom sa bopp, lañ la waxal defal nañ la ko, fekk na dundoo loolu de, jikko yu ñaaw nga yor di dund ci société bi loo xam ne ëllëg yaa ngi ko fi bàyyi. Carrière booy yàqale doom yooyu nga xam ne fuñ toll ña nga naa leen seen yaay naka jekk nii la meloon. Ku fëgg na sama maam nangam, dañ naan sa maam musta nangoo bokk kenn. Boo deful nii tooñ. Bokk am jàngale la de, bokk ak nit ki di muñ, di am yooy soutenir, di am yooy maasale, di am yooy jëlale, jël jàmm teg ko ci seen diggante, xam ne lii kat bisa ngi ñëw dama fiy jóge wala moom mu jóge fi. Kenn ku nekk xamoo kuy bàyyi sa moroom ginnaaw. Loolu ku ko xalaat da ngeen di am jàmm ak salaam, xam ne doo bañ loolu ngay def, te xam ne li ngay bañ moom la Yàlla bëgg. Yow li ngay bañ, yow mbokk jullit, ba yeggale ko foofu, suñ boroom ko digle. Lu tax kon nangu woo bokk na ci dogal yi suñ boroom dogal te yow nangu woo ko. Léegi na seetaatal sa bopp ba xam lu suñ boroom dogal te ab jaam nanguwu ko, yow yan daan ngay am. Mat naa questionné ci jigéen ñi ñu baree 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 bari. Bu ko defee ñu tasee jigi góor goo xam ne bëgg te lor kenn ndeysaan, muy kër kër yi ba am beneen kër doog caa dugal sa moroom moom mu dund lu mel noonu, di jur doom nga di ko jur te nangu woo ñu daje. Mbokki jullit yi, lu ñaaw a ngi noonu te ñàkk mën a bokk rek a koy waral, te mi ngi ci société bi bari lool. Kooka fiiram mënu koo téye wala mu koy équilibré, mënu ko, da koo génnee mu fes di ca dund dundin bu ñaaw. Ndax fiir saa bu la rëccee ba mënoo koo téye rek, yow booy yëg ne dund yi ñaaw ngay dund. Ndax loolu mooy ñooñu buñ leen jëlee deuxième point yi mooy ñi nga xam ne mënuñoo supporter seeni wujj ci biir kër gi ndax fiir. Kii dafa nekkoon koo xam ne kiñ ko takkal ku taaru la, moo ko dàq. Waaye Yàlla moo la bind bind ko, te Yàlla bi mu bindee yemalewul. Léegi lu tax amoo gëm Yàlla gu toll ne nangu ko? Kii de ku rafet la, man moo ma dàq sax, mais loola yow wërta tax nga ne kii du fi nekk di rafet comme nii sama jëkkër di ko gisee nii ak taaram bi, man ma mel nii. Déedéet, il faut mu wutal ko benn cicatrice. Fiir da lay fekk ci sa digg lal, ngay xalaat lu bon lay xalaat, seytaane wàcc naan la boo ko defoon nii ba tey noppalu nga, boo ko mayee benn cicatrice coow lay bari, ñu tëj la ñaari fan, une semaine ñu tijj la. Loolu am benn, waaye fekk na yow moom pare na, nii lay continuer. Waaye kii soo ko bàyyee sa borom kër dina ko dofloo, da koo mat seytaane. Loolu yëpp ba tey ma nga aju ci nattu yi suñ borom di la nattu ba xam danga ko muñ. Nee nañu di ko ngénte, ngéntel taaw. Wakki jullit yi, gis ngeen fiir, yal nañ ci Yàlla musal. Waaye mooy li gën a garaaw ci point bu jigéen di dox mooy fiir. Lu gën a mën a yàq àdduna, lu la gën a mën a woy woy woo xam ne du fay mooy fiir. Li lay génnee ci say moroom ba kenn duut la nawloo mooy fiir. Nañu ko moytu ak ni ñu koy dundee. Nañ leen di dem di raxasi suñuy xol, di jàpp, di julli, di ñaan Yàlla mu génnee la ci point bu fiir bu tar boobu nga nekk. Yàlla yal nag ma musal ci sama fiir gi ma nekk, yal nag ma dalal ci sama fiir gi ma nekk, Yàlla nag ma ci defal may dem ba di ci dund loo xam dinaa ko mën a téye ba lu yi may dégg Yàlla bu ma ci bokk. Yàlla ñu Yàlla musal. Fiir mooy tijji buntub kujje, mooy caabeem. Fiir mooy caabi buntub kujje, te buntub kujje ku ci dee dem sawar. Kujje dëgg, kujje wujje, ku ci dee dem sawar. Auzu billah mina sheytaani rajim. Ndaxte la ca nekk lépp maara dem si la wujje, benn point rek ëpp na. Te fiir foofee la wujje di commencé nag. Moo tax moom mooy caabi lii di buntu kujje. Kon jigéen ju ci nekk yëgal na tijji nga sa buntu kujje bu yàgg, ndax la na dana am num la def ba tax nga def loo xam ne doo ko fàtte. Kii mbokk yi ñeenti lañ seetam la jënd, fekk ko ci biir néeg bi ne suba la, mi ngi uuf doom ji di nàmpal wane ginnaaw, dafa toog ci ginnaaw lal bi, moom mu duggee ci bunt bi fekk ko mu wane ginnaaw, waaye da ko riir rek tànc ko, yàq kanam gi ci lañ set yi ba mu yàqu, daa di daw. Bi muy daw di génn nag taseeg far boroom kër ba ak ñi nekk ci kër gi, ñu jàpp ko. Lu mu am ca kaso ba 5 mois ñu génnee ko. Xam ngeen foofu tamit suñu société war nañoo bàyyi xel, ak képp koo xam ne yaa ngi falu bees, nga bàyyi xel ne 6 mois amu ko fa, te kooku carrière am yàqu na. Waaye yàqoowul boroom këram, Yàlla daf koo tibbal, dañu ko jëlee foofa yóbbu ko ñangu ko ngénte extérieur lañ tuddee doom ja ca bis ba. Mbokk yi, faji ji cicatrice ya.
Ba mu ñëwee amul dara lu sikki ci kanam gi. Gis ngeen boo daggee day am ay tut tut yu ndaw, déedéet, daf koy yóbbu foo xam ne kanam la ñuy defaraat bam normal, nam meloon la mel. Bi mu ñëwee moom ci boppam ñibbisiwaat ak doomam toogaat ci kër gi, ñépp ne ko ndegam dalaa def lii, demal, bu leen bokkaat kër. Boroom këram yegg la këram ba mu yegg, kenn mën laa wax kër ga nee nañ tiit, ñi nga xam ne gis nañ ko dara manqué wu fa. Ndax mer na mer moo xam ne dina ne sama soxna si nii mu def kii nee nañ waxu ko dara, mi ngi mu bàyyi ci kër gi rek. Ban ñëwee ba ne moom soxna si ne nañ ko tijji, ndax man kat ndegam sama kanam nii la melaat, bëgg naa ku ko tijji, man jéggal naa ko, ndax lépp mi ngi ko teg rek ci fiir ak ñàkk ma supporté. Borom kër bi mu ne ko su ma sañoon nga tàqale ma, man ma am sama kër, moom mu am këram, xanaa kon mu boole ma ak ñeneen ñu dab ma, waaye defe naa loolu du mën a am, te looloo gën a yomb ci sama dund, moo tax ma bëgg nga beral ma sama kër. Kon ñiy bañ wujju lii bokk na ci, ndax da nga du xam kii ñëw lu mu lay indil, jàmm ji nga nekkoon ban mbir lay indi, même ki nga fekk si mooy kan, lan lay indi moom tamit. Te xool leen ji jëf, ñu daal di koy ber, génnee ko fa nga xam ne fa lañ ko dugaloon, moom ndaw si moo ko jéggal. Ndax lan? Yàlla may na ko la mu xool ba gis ko, mooy man kat Yàlla te nattoo na ma lii, waaye may na ma borom kër boo xamante ne bii dindiwaat na ko ba mu set. Suñu borom subhanahu wa taala boole na ma koo xam ne bu defee jëf ji, jëf ji moom lay topp ba ca biir bàmmeelam, waaye man pare naa ci ndax dama wér, ndax ki ma yor mën na maa yóbbu fu ñuy faje loola te am na financement. Ca lañ tàqalikoo kër. Kere ba muy dem daa ñëw ba ci moom, mu ne jëkkër ji duma ko ko nëbb, dama koy tàggu balu ko àq. Xool leen gi mbaax, xool leen ñaar ñii nu ñu wuutee. Kee xol baa ngi bax fu mu toll, gisaat na ko mu melaat na mu meloon, waaye lañu ko wax ca kaso ba ne ko yow la aw weem dong boo ko laalee wala ngelawam buy génn dong nga njëkk koo génn, yow duggaat nga ci biir. Ma nga toog di xalaat ne man mii su ma duggaatee ak dee lay doon. Def na gàcce gi njabootam gu mag gi ñépp kenn mënatut a génn ci koñ bi, fu waay génn ñu ne li sa yaay def. Te ma nga jur njaboot gu bari kersa nag, foo leen fekk dañuy jur njaboot gu bari kersa, njaboot goo xam ne duñ bëgg mukk lu ñaaw. Ndeysaan ñu baax la leen Yàlla di def, yar leen, ndax yarub Yàlla dafa am. Am na njaboot yoo xam ne Yàlla moo leen yar, ñooñu la ko Yàlla sédde, duñ gis nit sax. Loolu neqari leen lool, yàq ci seeni jàng. Lu tax mooy ñi ngi ci kaw, waaye bu ñu ñëwee ku ñu romb sa yaaya def nangam, sa yaaya def lii, diw de nangam a koy def nangam, yu ñaaw yooyu, yu loolu moo jël seenub dund ñoom, yàq ko ñoom xale yooyu ci ay xalaat. Moo tax yaay bu nekkee ci kër di muñ ba pare bàyyi xel ne samay nawlay laa yor ci kër gi, waaye bàyyi xel carrière am, doom yooyu fu ñu jaar lépp lu ñuy dugg day yomb, ndax dañ ci ànd ak seen bopp bu yaatu, seenum xel mu dal, waaye ak gëm Yàlla gu fees dell, waaye am ab yar. Góorgóorlu ga nag day raw. Lu tax ñoo ngi gis seen yaay di muñ, boolewul dara ki wax. Loolu la ñuy defal doom di ko jariñ. Bàkku gi ngay bàkku ci kër gi, doom jaa ngi bàkku ci kawam, ndax lu mu génn rek ma ngay rayante. Bu dee première la daa jël du ca bëgg a jóge mukk, ndax saa bu wàccee fekk la ci buum gi, muy metti lool ngay muñ, muy tar ngay muñ, di ko wan ne lu neex la, ubbi sa kanam, waxtaan ak sa njaboot, di leen nëbb sax li nga séq ak sa baay, seen baay bu ñu ko xam, di leen taggal seen papa ci seen kanam. Te loolu yëpp fekk amul, waaye dafa muus moom jigéen jooju, ndax day bañ a yàq xoli doomam yi ci digganteeg seen baay, day bañ a jox xale bi yeneen jikko yu muy xalaat ëllëg, ba bu màggee bu tase woon ak baayam sax mën na koo rey. Ndax gone du fàtte de. Tey jii am na boroom kër yuy dund loolu, seeni dooma leen dajale, wala ñu fay ñu leen agressé, wala ñoo xam ne mënatuñoo dëkk ak seeni baay, wala mënatuñ leen a nuyu, joxatuñ leen cër, ndax lan la ñu yore woon seen yaay dara da leen caa ump. Te xale bu màggee du fàtte, waaye seen yaay jooju jàngalu leen woon loolu. Ndaw soosu bi muy génn ndeysaan ñëw na ko maa ngi dem, ñëpp a ngi taxaw. Mu ne ko bis boo gis ab jàngale la, te bis boo gis tontu lay xaar.
Bis boo gis dema nga ca biir mooy boo wanee ginnaaw. Waaye su ma sañoon de keroog ba may dugg ci kër gi dund ak yow ba illa yow mi diin, ndax yow yaa dëkk ci suuf ma dëkk ci kaw. Waaye musuma gëm ne lu toll nii am na suñu diggante, waaye jàppalu ma la ko, ndax loolu dañ ñu ko mooñaale. Ki ci am bu baax nag sant na Yàlla, ndax kooku gëm Yàllay tax mu attan ko. Waaye koo gis mu am fiir gu bon gi dese naa gëm boroomam. Ki gëmul boroomam nag di ko déng déngal, kooku danga koy yërëm di ko ñaanal. Kon képp koo xam ne yaa ngi ci fiir gu bon gi ba tax laa def jaar-jaar bu bon, yëgal na yow dese ngaa gëm sa boroom. Jullit bu gëmul boroomam 100% nag kooku jërul fréquenter, déedéet, ndax du mas a baax, du ko bëgg. Am na ñoo xam ne wàcc nañ ci kaw suuf waaye duñ mas a baax ba ñuy dellu ci borom ba subhanahu wa taala. Yal nañ ci Yàlla musal. Ku ci am benn nag ci sa kër moom mooy sa àdduna, boo moytuwul, boo amul xel, boo gëmul Yàlla, boo ko mënta jaamu wéetal ko, na la leer na dina la teg ci loo xam ne da ngay toog di ko xalaat dëkkee jooy, te loola du sa jikko de. Waaye jikko joojee mooy wàcc ca biir kër gi. Moo tax booloo gi ci biir kër gi bu ko jigéen ñi dee bañ, lii moo ko waral. Ciñ lay indil kan la, nu ñu ko yare, fan la jóge, lan mooy programme am, ban conséquence moo la ci mën a fekk. Lii rek a tax jigéen ñi di wequ. Waaye bu fekkoon xam nañ ne dara du dara, kenn ku nekk rek na la sa yaay yare noonu ngay wàccee ci kër gi, amul leneen beneen jikko, jikko yépp nekk jikkoy Alxuraan ak sunna, kuy def ragal Yàlla xam ne moo la tiim, wala kenn du daw. Waaye da nga gis ko daw ngir loolu. Waaye xool leen soxna si ni ko Yàlla def, suñ borom xool ngeen kum nar a yëkkati yeggale la sa mission, da koy def. Moo tax fii dara waru fee jaaxal kenn, kenn wërta daw xare bi, bu kenn daw bokk gi, bul arrière mukk ne loolu du am mukk, baal ma am. Ñu ñëw nag ci jigéen ñi nga xam ne bu ñu moomee seeni jëkkër ni ñuy def nit ñi ba seen xol yi ci biir kër yi ñu bàyyi ci xel not gi nga xam ne ñu ngi koy not seen moroomi jigéen ñi, te li la ko may yow xam nga ko, yow li la ko may jógewul ci sa boroom, yaa ko sàkku dem bokkaale ji ak sa boroom ngir dund dund gu neex nee nga. Waaye li muy neex neex fii mu koy bàyyi, waaye ci àdduna rekk lay yem. Bokk soxna fàttalikul ne da ngay dem, te loolu ngay notee kooku moo lay jiitu ci sa bàmmeel ba. Ku ragalul nag guddi gu njëkk ci bàmmeel, yow lu la neex ngay def ci biir kër yi. Waaye ñu bàyyi xel ne not googu ngay not ak victoire boobu nga am fii nga koy bàyyi, te bis boo nekkee ci sukuraat bay séen nag lépp loo jëfoon ak fa nga jëm, walay ku la wàññi woon nga jël, waaye fekk jeena, bis ba dem na te duutu dellu si. Àdduna ngoog daw na bàyyi la fa, jàpp keneen koo xam ne ak dundam jeexagul, yow bàyyi na la ginnaaw, taxaw nga di xaar malaayika yi. Bu malaayika yi paree ñu xaar nit ñi, bu nit ñi paree dellu nga ca sa boroom, yaa nga ca sa bàmmeel, kenn xamul loo nekk. Bu dee safaan bi nga fi nekke woon a gàddu àqu nit ñi, not doomi aadama yi lu naqar bu ne nga teg leen ko, yàq seenu dund, yàq seen dundu njaboot, jël victoire àdduna ba di ca dox, yaa nga ci oto yi num la neexe, kër yi foo jaar yowa, borom kër bi loo wax mu joxe, foo jëm mu ànd ak yow. Ndeysaan kee moom amul dara lu muy nangu, moo ko njabootam. Lam jot a dund ci àdduna sax moo ko ñaqal boppam, yor boppam ak njabootam, tey muñ xolam neexul, ndax jigéen ju nekk soxla nga sa borom kër. Noonee nga uufee borom kër bi ci biir kër bi, ci biir néeg bi, di ca dund loola ak loola, loola la sa moroom soxla. Yaa ngay jël sax loo moomul, di ko yóbbu sax foo xam ne yow bis boobu moomoo ko, waaye lépp lañ ca jublu rek mooy naqaral. Lii mooy li nga xam ne boo amee ku mel nii, buñ ñëw dañ lay takkal wujj rek, yaa ngi woon ci sa jàmm, yow ak sab aawa yéen a ngi ci seen jàmm, seen kër macha allah dara ne, bu nee ñetteel da nga koy xalaat ndax xamoo lu muy indi. Waaye loola li ma leen wax rek, ku jiital gëm Yàlla du metti ci yow, ndax da ngay gëm ne lu manti doon rek suñ boroom a ko bind. Man daal loolu laa bëgg ñëpp gëm ko. Lu man di am, walaay bu la sotti woon ndox mu tàng sax ca borom bi moo ci d'accord. Fii am na jigéen ñoo xam ne sotti seen borom kër yi ndox mu tàng lañ dem, te ci takkum ñaareel dong la mbaa ñetteel, te tey woy waa ngi fi. Am na ñoo xam toj nañ kër yi, tey woy waa ngi fi, ñu ngi bëgg a baaxaat, delluwaat fañ delloon ak liñ muñoon buñ ko xalaatee, mbaax googee leen nit ña tegoon ak fa leen nit ña joxoon ak royukaay yi ngeen nekkoon, dinañ lépp xotti ko ci benn bis, te lépp nekk seytaane. Waaye ku dul wéetal Yàlla, doo saxoo njàpp, sa làmmiñ wi du tudd Yàlla lu bari te du julli ci yonent bi, foo jaar def leneen lu dul loola.
Kuy jullit na nga ko bàyyi xel. Gis nga loolu ku koy def day suuxat sa xol bii ba yu bon yooyu yow doo ci bokk. Foo fekk ku jël nit mën ko sottim ndox, am mujj jël doom ja mu yorub liiram nga baxal ndox ba mu bax nga boole ko ci. Loolu yépp jigéen ñi def nañ ko ngir jëmmi nit kese. Auzu billahi min asheytaani rajim. Ci fiir kese yàq nit ki ba mu yàqu. Am na ñoo xam ne ci fiir kese tàngal diw di teg cin di togg añ ba yàgg sa xel mi ànd ak seytaane su bon, mu sangu bay joxe ndékki, toog di ndékki ba borom këram jóg dem yoonam, mu tooga continuer ko njabootam di ndékki, nga tànk diw ga ñoo sotti ko, mu wala ngaan ci doom ji nàmp, doom ji lu ci yoonam, nga yàqu ko. Te loolu yépp am na fi. Ñu tëj la kaso benn at, ñaari at, nga génnaat. Yow yaa ngi dox ci kaw suuf, waaye sa woy woowu ak sa àq jooji fan lay lijjanti ko? Yow doonatoo koo xam ne ci biir société bi dañ laa classé ngir ne kii kat jigéen ju baax la, kuy jigéen xoolal ci kii. Yow génn nga ci war woowu. Jigéen ju génn na ci war woowu nag, yow waroo toog ci keppaar yi. Xanaa keppaar yi déglu ngir nan laay def ba lii duutuma dal. Te loola sax day fekk ne ñu bari ñi am fulla, ña nga xam ne dafa am fu ñuy teg seenu roy, ñooñu mënatuñoo geesu sax di la xool. Waaye ku Yàlla dimbali nag mën na laa muccal nga dem ba delluwaat ci mbaax. Waaye nañ leen seetlu àq yi nga xam ne ñu ngi koy jëlante ci biir kër yi, te bokk rek moo koy waral. Bokk gi tamit mënta ñàkk, ndax bu ñu bokkul woon duñ bokk ndey ak baay, duñ suñu ñaari baay yi duñ bokk, suñu ñaari maam yi duñ bokk, suñuy ndey duñ bokk ak ñeneen ak ñeneen. Mbokk gi fii lañ ko fekk. Mbokk gi bi ci njëkk mooy bokk nekk lislaam, nekk ñoo xam ne famille lislaam lañ. Te yii yépp am na fi. Kon mbokk yi, lii lépp fiir a ko waral. Jikko yi ñu fi wax yépp ak melokaan yi ak jëf yi fi jigéen ñi jëf, lii yépp jikko yee ko waral. Beneen bi ci des, nee na dafa fiir ba munta taxaw. Moo tax am na góor ñoo xam ne ba fi mu ne nii takkuñu ñaare, ndax dañoo ragal seen soxna. Depuis bañ ko takkee ba léegi, lim leen di wax mooy saa boo ko defee ma rey la. Da ngay dégg góor gu daan ko moo day wax doom boo ko defee du la rey fenn, loolu day nappere. Jigéen ñi noonu lañ mel, bañ nga takk. Nee na day ñëw di ko tooñ, yónni na xaritam, kaf nañ ci biir kër gi, invité na sax reer, bañ xool pouvoiru xale bi ni muy waxe. Mu ne leen sama jabar ji su ma takkee damay rey, ndax ni mu koy waxee lii kenn ku nekk boo ko seetloo xam ne mën na koo def. Waaye xam ngeen lu may njëkke, damay dem jëndal ko oto, may ko ko premier cadeau, orne oto bi ba mu baax, ma ñëw gaare ko. Ndekete yow boobu mooy bisub deem. Mu ñëw fekk ko ci ay 11 heures, fekk ko ci waañ wi muy dëbb. Mu ñëw na ko takkal naa la wujju, génnal nga ñëw wàccee ko. Kuuru roof gi mu yoroon moom la dóor ci loosi waa ji daanu. Foofu la yem. Mu daw di akki seeg ba ñëw fekk muy oto bu bees tàq. Mbokki jullit yi, loolu suñu ko jàngatee ci fiir googu, fiir mooy fiir gi gën a bon, fiir gi nga xam ne day manifesté wu ci saasi. Moom def loola lu bon ci saa, dëkkal la ca toolu bon, jox la xalaat yu bon, xol bu bon, yow génn nga ci lépp loo doon def, yow nekkatoo nit, yaa ngi ci beneen nit nga bu kenn dul bàyyi xel. Lii lan moo ko fi jar? Ba mu demee yër oto ba, addunaam dafa tukki. Ba mu wàññeekoo daa yuuxu, waa koñ bépp daje, mu ne rey naa sama jëkkër ci lu dul dara. Ndekete dafa ñëw ne ma takkal naa la wujju, ndeke ab oto la indi di ma ko jox. Ma gëm ne lim ko daa waxee, ma xam ne nit mu ne ma kaay wàccee ko. Waa nit kooku même buñ la waxee kaay wàccee ko, doo ànd akuk dal. Yow gëm nga ko, doo ne tegg li nga doon dëbb dem ànd ak moom ba ci bitti nga ne ko anamu. Dal googu moom la jigéen ñu bari perte ci diggante bu ñu koy waaj. Même bu borom kër bi ngoro sax, am na ci ñoo xam ne mën nañoo tas balaa ngoro gaa dem. Jigéen ñu bari dañuy tas ca ngoro ga buñ déggee vocal yi. Am na ñoo xam ne mënuñoo téye seen loxo ci seen portable borom kër. Kon da ngay dégg bébé ma ngi bébé, incha allah fan yu néew rek maag yow ñu gisee di waxtaan nag, buñ marié fan lañ ko war a defee, nga dajeeg vocal boobu. Nekkoon koo xam ne ku fiir nga ko mënta téye sa bopp, mën ngaa rey góor gi. Kon dafa am loo xam ne vie privée góor la, na ko jigéen ñëpp moytu. Ndax lan? Ñun fiir dafa nekk ci suñu yaram. Ku ci xam ne mënoo koo téye, bul déglu yu mel noonu, teg ko. Te lu bari ci sëy yi li ko tas indi problème déggante wu na seen jëkkër. Am na ñoo xam ne tey ñi ngi sëy ci biir néeg yi te amatuñoo mbëggeel seen borom kër.
Bonheur biñ daa yëg yëgatuñ ko, ndax lañ dafa am vocal yiñ déglu, xam nañ ne mi ngi dox ci nit te da leen koy nëbbu, mënuñoo tëb wax ko ko, seen àdduna lépp jaxasoo na. Sëy bañ war a def sax defatuñ ko ci jamono yi laa leen wax de, ci ñiy déglu. Am na ci ñoo xam ne ñu ngi ci problème te ñoo ko teg seen bopp, ndax ñoo déglu vocal ya te seen borom kër waxagu leen ko, te ma ngay marché kooku buy génn di dem, seen xol yaa ngay jeex, ndax xam nañ ba xam foofu la jëm, am dafa joxante rendez-vous. Boo léegee ñu ñëwaat de def na la ay conséquences, ñu ñëwaat yëraat ba xam fuñ toll, nga commencé di dund lu métti, daal di bàyyi sa borom kër, nangootoo koo defar ba mu baax, duutoo wax waxi mbëggeel, vocal bu neex yónnee too ko ko, ndax da ngay tëdd naan kii nekk damaa wor, kii nekk li may dund ak moom yépp mi ngi wax ak jigéen, kii nekk day takk keneen bàyyi ma fi, man kay kii daa doyal ci man. Jàmbat yooyu yépp nekk ci sa biir dund, yow yaa yër yaa fiir ba téyewoo sag fiir, fiir day téye bu te ngay téye sag fiir. Boo bëggee mu bañ a yëngu rek moytul borom kër bi, ndax nag góor ñi ñeenti xol la leen Yàlla jox, borom ñeenti xol na borom benn xol bu ko sóoroo day daanu. Gis ngeen ñun xam ngeen lan la ñuy ñeenteele, mooy fas yéenee am xolub muñ bu yaatu, mooy ñetteel bi. Ndax muñ ku ko am rek da nga nangoo gëm, da nga gëm sa borom carrément, ndaxte ak gëm Yàlla moo koy téye, moo koy indi. Xolub muñ gëm Yàlla moo koy maye. Gëm ko te bokkaale woo ko dara, wóolu ko tekki, kooku boo ko defee da ngay am xolub muñ bu yaatu, lu ñëw da ci xaj. Ndax ki nga gëm la ak ki nga wóolu moom boo ñëwee day mel ne koy sànni ci citerne rek, dara doo ko yëg. Moo tax jigéen day dund ñu naan kii xola wujjam yi ni mu ko rawee, xola jëkkër ji lim yëkkati yëpp jox ko, waaye moom dara jàmm salaam la am ak moom, moom daal daa mel ne yëgul li muy def. Kii dafa waye di fekk moo ko gën a yëg, dafa jëlul addunaam di ko versé ci góor, jëlul addunaam di ko yemale ci benn carrière te war fee dund lu yaatu, créer fi lu baree bari. Te jigéen ñi ñi ngi koy def samp sharika yu mag, mais resuñu li nga xam ne mooy ñëw. Kii macha allah may nettaliwaat, liggéeykat la, macha allah tabarakallah. Xam naa ne tubaab yu ñuul yi bu ñu ko déggee macha dañ leen ciy décorer, da ngeen di xool ci ñooñu nag ñu jàng ñu dëgg moom wujj ñëw nanguwuñ ko, surtout nag français ba. Waaye kii macha allah docteur la, docteur bu jigéen. Nee na man damay déglu di jàng di xool aay yi nga xam ne moom la wax ci wujje, aay yi nga xam ne moom la wax ci bokk, nee na di ko firi ci français. Nee na am na bu ma ci liiree benn ba mu firil ma ko ci français, nee na bis boobu sama borom kër daa wàcc, ma ne ko doo takk, yow da nga doo wax da ngaa bëgg deuxième, doo ko takk. Nee dafa tiit ba jóg taxaw ne ma yow yaay foye lii, ma ne ko mais foyeetumu ko, mais dama xamul woon sama diine lu mu wax, mais Yàlla lii mu wax nii man sañu ma ko bañ, ab jaamam laa, dama koy jaamu, te lépp loo xam ne mu ñu nga ko ngir suñu borom ëllëg da lay fay, te man fay borom bi lay wër. Ñàkk xam lan lañ ci waxoon moo taxoon ma wax la loolu. Sage-femme bii nee na nii la def jëkkër ji mu koy kafe, téléphoné xaritam wax ko ko, ñu bokk waxtaan ñoom ñaar ne ko ñun est-ce que dañuy jommi? Mu ne ko booy takkal, yow am nga foo ko def, macha allah yaa ngi yeneen kër, moom mi ngi ci këram. Mu takk soxna si. Mbokk yi gis ngeen jàngi sa diine ba xam ba sa xol, ndax saa boo jàngee sa borom bu sa xol feesee danga koy attan, te kooku musu koo nangu. Nee na mu takk may ma njëkkee li benn bis mu ne ma ah doo nuyu ji sa chéri bi, ma ne ko ah kay, ndax heure bi may wàcc ay côté timis lay doon mbokk yi, man 8 heures lay xëy ba timis aw ma jot, su may daw damay daw balaa ma sama borom kër a jiitu. Nee na ma woo ko ne ko tey moom dinaa seeti sama chéri, mu ne ko déedéet da ngay bàyyi ba dimanche. Ndeke wujj bi daf ko waxoon ne ko saa bu may nuyu si na nga fexe ba ma yëg ko, bi moo ci topp na nga fexe ba ma yëg ko jooju. Nee na jëkkër ji na ko bàyyil ba dimanche, mu ne ko amul benn problème, dimanche sax amul problème, danaa ci mën a dem, mais dimanche am naa lu ma war a defi. Nee na dimanche boobu bi midi di jot lañ ko woo ne ko am nga urgence pour nga ñëw foofu. Nee na mu dem. Nee na mbokk yi ma woo sama benn xarit ne ko jëndal ma Getzner brodé yii di jar 100 000 wala 125 000 baax na, na riche. Nee na daal ne ko gaam yi di jar ay 40 000 yooyu ñaari façon yëpp nga koy tegaleel, jëndal ma bague or bu ma waxuma yi ndaw yi de, na riche, sama rakk laa koy jëndal, ndax xam nga kuy doog a sëy si ci sa borom kër danga ko war a won li nga ko jiitoo.
Ba pare da nga ko war a entrer tamit. Dama bëgg a dimbali sama jëkkër ba li muy xottiwaat wala mu koy jënd du bari daal. Xam nga moom tubaab la, ay yére sax yitteelu ko. Mu daal di koy xotti loolu, emballé ko, def ko ñaari emballage yu rafet, ñu indil ko ko. Nee na jour boobu, dimanche boobu, maa nga jóge hôpital la ma ko indile. Ma ne ko indi ko, dinaa dem. Mu ne ma waaye yow booy dem doo ànd ak kenn? Mu ne ko déedéet, jaru ko, yow yooyu day indi ay coona, kii sama jabar la, ay problème laay bañ, loolu dunduma ko, duma ko entré, ndax yow yëpp ay coono. Man xam naa ne xel ne moom liggéeyul, mi ngi def stage, jàngaleegul wala mu def dara. Man maa ngi ni ba ma dalee liggéey ba li yàgg na, man amul benn problème. Nee na noonu la ko dundee. Kon kooku mi ngi calculer. Nee na mu wàcc rek ak blouse bi mu sol, ndekete ndaw si woona ay xaritam bañ def seeni hôtesse yoo xam ne ñépp brodé autriche bi lañ def. Mbokk yi, ay xale lañ de, 8 ak moom muy 9. Nee na docteur bi mu gaaree otoom daa wàcc kër gi, macha Allah, togg nañ reer yi, ay miche yu indeeguñ ko, ndax dañoo defoon ne day guddee, bu ñëwee dafiy nangoo toog, wala bu àndeek état major dañ koy mën a téye ba gee mu droite. Subhanallah, li ci gën a yéeme mooy wàcceewul woon kado yi, daa wàcc tëj otoom ñëw, daal di ñëw nuyoo kër gi, ñépp a solo. Nee na mu gis hôtesse yi yeeg fu mu tourné gis couleur yi rafet, seen ñaw yi. Nee na ki mu njëkk a tase dana ko macha Allah, ma sœur, sañ sa nga fi muy sama kër rakk diw. Mu ne ko waaw. Mu ne ko kooku laa seet. Mu ne ko waaw. Mu ne ko macha Allah, anamu? Mu ne ko mi ngi si biir saal bi, nañ jàll si. Nee na ma dugg ci biir perron bi gis macha Allah ñëpp ñëpp solo. Nee na ma defe ne dañoo am xew. Moom nee na loolu la wax, mu ne damaa ñëw fekk ci kër ga ñu am xew, moo tax taxawuma fa. Ñu ñëw fekk leen ci saal bi, ñu jékki-jékki ñoom ñépp toog nag, ñëw wër ki nga xam ne mooy rakk ji. Mu daal dugg rek daal koy bijou fu nekk, macha Allah, taf ci kawam ñaan. Xool leen kooku ni mu ubbeekoo, xool leen xol bi mu accueillir rakk ji, waaye xool leen rakk ji moom li jot a nekk ci moom mooy ma nga woote laaj jëkkëram lu mu togg reer, programme bi tëral lépp, ña nga hôtesse su bëgg a dominer. Waaw, nekk ñoo xam ne bu ñëwee di leen fi gis dara. Yooyu bokk na ci mbir yi nga xamante ne ñàkk gëm sa bopp daf koy waral. Yooyu dafa nekk yi nga xam ne nit ñi koy def nii dañoo defe ne macha Allah lu lay yëkkati la, luy dàq ki nga yor la, li lay amal ambiance la, liy tax nit ki tiit naan ah sama wujj wa de nangam naa. Yooyu nit ñi dañ koo dépassé. Loolu bokk na ci concours boobu, saa bu duggee ci diggante ñaari wujj, loolu tijji nañ buntu kujje, ndax boo lëgee bu koy nuyu si du ko ko dàq te moo ko ëppale. Moo tax am na ci yoo xam ne yow da ngay perte, ndax yow amoo lim am, moo la ëppale fuuf. Bu dee loolu ngay def, moom mën naa toog def ko te di ko laaj sax jëkkëram. Moo tax kër yi tamit da ngay fekk koo xam ne moo la ëppale, nga ne tey ngeen tegante ko, boo leen wujjantee yaay génnaabal ko, wala lu métti dina am, dundin gu ñaaw dina am, wala yow mi nga xam ne néew nga doole da nga dem ba sa xol jeex nga def loo xamante ne fii lay des ci biir société bi. Mu daal di koy nuyu, daal di dem. Bañ koy gunge, mu daal di yëkkati ñaari cadeau yëpp jox ko, ndeysaan, solal ko bagg or bi, daal di koy jox ñaari cadeau yi ci des, daal di départ, foon ko, daal di dem. Nit ñi ne tasax. Nee na koo dégg biñ wàññeekoo coow li kenn mën la ko wax, ñu naan waa kii moom nii la mela, waaye xanaa du sa kii mooy sa wujj bi nga doon teertu, yow sa xarit diw ñëw na ne la ñetti oto lay indi, moom lañ ñu waxoon. Yow ka ñu woowoon ne tamit njëkkee la ñu woowoon ne moom moomi buy ñëw baye boo ko teertuwul ni nga ko war a teertoo ci la lay yebee, ndax daa am ba liw, lijjantiwul kenn, faalewul kenn, te ay taama soroom la yor. Te gis ngeen fiñ ko mbase. Kon nit kiy doog a dugg ci biir néegu sëy, doog a dugg ci kujje, bu fekkee da ngaa jël sa portable ñu may la wujj, nga ubbi sa portable bii, kenn ku ne di wax xalaatam ak na muy doxale, boo moytuwul dof ngay def, te yëfi dof dong ngay def nag. Benn xalaat doo ko am. Moytu leen bu nit di am keneen ku koy fekk si, nga bàyyi sa portable ku ne di la digal, mënoo fexe ba dox ndigal lépp day yàqu. Te gis ngeen kii ñëw nañ waxal ko ne ko ñetti oto dina koy indi, dara du ci dëgg. Neen ko dee defante moo la ëppante, moo la ëppale, dara du ca dëgg. Gis ngeen ni mu ñëwee, ni mu simple, moom ma nga defee ne seen kër daa am xew. Ba mu demee lu mu wax jëkkër ji, laay kii dafa am xew, ma noonu dama koo wax, man dama jóge bureau rek aw noonu. Kon macha Allah, ñu ngi ciy félicité macha Allah képp koo xam ne rek yow ci yooyu nga yëngu. Waaw, ñun dañoo bëgg jigéen joo xam ne day fees palaasam. Kooku dafa fees, xam na li ko jar ak li ko jarul. Kooku loo leen koy jaay, bu dee brodé yooyu indi na leen ci lu dul jeex, bu dee yeneen yooyu moom feneen bu ko amoon tey feneen la koy def.
Ku dem macha Allah tabax na ay këram bay luye la muy fayeeku, am na 1 million bu toog ci benn kër boo xam ne moom ci banque bi rek lay jaar, du jaar sax ci loxoom. Bu xëyee ma nga dem umra ji at mu jot, wala mu yóbbaale boroom këram. Yow boo ko déggee sa xol di jeex. Yii nit ñi fii kujje gi foofu la jëm. Mooy nit ku nekk dafa may kam bokkal la paix, la ko Yàlla sédde mu bàyyi ko muy fonctionner. Bu ko ci invité wala invité wu ko ci, mbaa mu waxtaan ceeg moom, mu waxal ko lu rafet, rafetal jëmale ci moom, bàyyi njaboot gi ñu doon benn, may góor ñi jàmm. Gis ngeen lii fi la nit ñu baax ñi fi la ñem. Xam ngeen luy kujje gi fii nu ñuy def bay dem umraak di aji. Lijjanti leen loolu ba xam nuñ koy dajale. Nan nga def ba macha Allah am sa building boo xam ne ma nga lay indil loo xamante ne yow doo ko sax bàyyiwaale xel. Ndax nag ak mag day dabe, ñu xam ko bu baax. Am amit mi ngi aju ci doole. Heure bi ngay am mooy heure bi nga am doole, te loolu yépp mi ngi ci kanam. Kon dañoo war nag concours ci créer société, waaye créer sa bopp nga nekk misaal ba pare. Kii créer société day nekk misaal. Kooku kenn du arrière ci ay jëfi ginnaawam di ci indi lu ñaaw, ndax bu boobaa yow loo mën di mel kenn du ko gis. Gis ngeen ku fi def lu ñaaw ba pare bëgg koo effacer, indi fi leneen, tijji leneen, di neexal nit ñi ci leneen, ña lay wuy si du bari de. Ñi am fulla dëgg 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 loola duñ ko fàtte. Te fii jëf du fi fatu mukk. Nit dina faatu ba am 30 at, jëfam ne tegg ci kaw suuf, ñu di la ko nettali. Kon ka deful loolu sax te am jëf yu rafet, rafetal jëmale ci ni oyofal addunaam, xam ne lépp Yàlla la, kooku dafa loogu. Léegi nit ñi foofu lañ ko teg. Bi ñu seetee ba xam ne bokk war naa mën a ne, nit ñi bokk nañ te amul dara lu xew, riir moom ñu leen ciy waxal nekku ci, ndax kenn ku nekk am na foo téye sa moroom. Góor gi kenn ku nekk am na lu mu lay doyee. Boo feesee sa plat mooy sam xel ci boppam nga samp ko ci ne man macha Allah ni ma jàppee sama borom kër noonu doy na ma, la may liggéey doy na ma, wërsëg bi ma Yàlla defal doy na ma, am naa xol bu rafet boo xamante ne yéene naa lépp ku ma bokkal, yéene naa la jàmm. Loo ma raw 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 maa ngi lay ñaanal rawel googu Yàlla na ko Yàlla yokk. Loolu mooy tax yow la tax sax yow rawee suñ borom moo lay yóbbul boppam. Mën na laa raw 100 mètres mu jekki-jekki yóbbu la ci kanam ci benn bis, kooku borom bi moo koy def. Mais bul gëm ne man fii rek la sama wërsëg war a yem, bul gëm ne kii daf maa ëppale, bul gëm ne moom la sëriñ bi jox naa nga man. Déedéet, gëmal sa bopp, gëmal sa carrière, gëmal sa dund, gëmal sa jikko yi ngay teg ci kaw suuf, gëmal ne man damaa bëgg a doon misaal, gëmal liggéey bi nga fi bàyyi ëllëg mu rafet lool, kenn ku nekk di ko tudd, ku ne bëgg nga dund lu yàgg. Ki gën a réussir ci jigéen ñi mooy ki nga xam ne dafa feebar ñëpp tiit ne kii dara waru koo dal, ndax lim def ci société bi, lim def ci famille bi, ak a rafeti jikko, ak a mën a rafetal jëmale ci nit ñi, ak a mën a dimbali doomu aadama, koo xam ne du mer, ku mbokkal yéene na la jàmm. Jigéen ñooñu la ñuy wër. Ku ci pare ngir nekk foofu, yow société bi tàllal na la loxo. Ku ci parewul nag ngir nekk ci beneen safaan bi ba tey muy souterrain guerre bi ne ci amul benn njëriñ, ndax na fi nekkoon ba léegi kenn décoré gu leen. Ña nga ca ñenn ñaa ngi ca biir bàmmeel ya jiitu bàyyi fi ñooñu tey lañ defoon buñ leen bàyyi waatoon buñ ñëwee kenn du ci laal loola wala ñi di ko jege, waaye tey ma nga leen sonal ci seeni bàmmeel kenn xamul. Bàyyi leen loolu xel, di xaar nag seen borom ñañ ko séqaloon te ñoom deewagul, ñu ngi ci kaw suuf. Lan moo ko fi jar? Te tey bàyyi nga fi sa njaboot gi, bàyyi nga fi la nga doon xëccoo, kër gaag, sëriñ baag, alal jaag, lépp bàyyi nga ko fi. Te demoon nga ci sëriñ yàq njabootam gépp, tey jiitu nga ko. Suñ borom mën naa teggi la nekk ca njaboot ga, wéralaat leen ban na cooj, ñu dundaat ak seen yaay, lépp lu ko naqari woon neex ko, te dara tegu la ko woon lu dul fiire xol bu bon. Yal nañ ci Yàlla musal. Mbokk yi, kon mbir maa ngoog, nañ leen bàyyi xel kii di borom bi, nañ leen bàyyi xel ëllëg bàmmeel ba ñuy denc wat wan ñu ginnaaw guddi gu njëkk gën a ko ñëpp di bàyyi xel. Sang takk ba mu dëgër, ñu di la jang-jangee feeg dugalu la ci suuf si duñ am jàmm. Nga dëddu sa njaboot, bëggoon a yeggale lépp, mbaa nga yoroon sa mébét, mbaa nga dem bay xaajal, mbaa nga dem ba xalam di neex, kay jël jël. Yal nañ ci Yàlla musal, te loolu yépp am na fi. Nit ku nekk fi mu war a toll ci dundam mooy saa bu ma xëyee xaw ma damay yend wala xaw ma damay fanaan. Loolu boo ko defee rek dara du la bett, te looy jublu ci sa tànk, loo cay dëgg, nga yëg ne lii kat ku ne ma dina yegg. Adduna nii lay doxee ci ñi nga xam ne am nañ xel, seen bopp yi daraan ci, gëm nañ ne borom bi moo moom dendam bi te bàyyiwu ko kenn. Lu fi waaye nekke ëllëg da nga taxawaat ci kanamam. Ku tiitul nag jàkkaarloog borom bi ëllëg di jël yenn xaaxaa di ko wër, loola bu fekkente ne yow tiitoo, yow jëruñu lay limaale. Ñooñu nag dañ leen a mënta xam 100%. Moo tax Nañ leen raxas xol yi, feesalaat ci gëm Yàlla, jël ne li nekk ci àdduna, kenn ku nekk li nga moom daa soob borom bi. Kër kër ak loo mën di daj mënoo tee ba di ko dund, ndax Yàlla ko bind ci moom. Yaatalante leen, dégg, jubóole leen njaboot gi, boole leen ñu nekk benn, bàyyi leen farañ fàcce bi nga xam ne moo ne ci kaw suuf, bàyyi leen dëngoo gi fi nekk, iñaanante bi, ñàkk gee def lu jub. Yow yaa ngi jël sa morom iñaane ko, mënoo taxaw di kàbbar di julli. Te iñaan day lekki jëf moom ba laalaa la sa yoon am. Iñaan dal jàpp jëf yu baax yépp lekk ko. Auzu billahi mina shaytan. Feebar bi gën a rëy ci doomu aadama mooy iñaan, ndax xol bu bon lay indi, te xol mooy nit. Saa bu bonee yaram yépp bon na, benn manifestation bu baax du ko def, te du wax lu baax, te du ko jëf, ndax xol baa baaxul. Ku sa xol baax nag am nga chance. Yàlla nañu Yàlla may xol bu baax bu fees dell ak gëm suñu boroom, yéene ñëpp jàmm, Yàlla na ñëpp am jàmm. Ku bokk yàlla na la Yàlla boole ngeen bokk am lépp, seeni njaboot doon benn, seeni sharika doon benn, ngeen continuer di doxal. Ndeysaan ña ko liggéeyoon liggéey bu rafet boobu, Yàlla bàyyi leen fi ñu di ko gis, di wane ne man mii kat su ma fi dëddoo tey sama mission yegg na, lii mooy mission bi yegg na. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatu.